Bu baax mbokk yi ci di ngeen àndee ak ñun seen télévision Futurs Médias. 7 heures ci ngoon jot na ba teg 30 simili, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Commune bu Mbane, ku moyul nag dana rek daal di am laale diggante benn pàcc bu askan wa fa nekk ak ñenn ñu jóge ca biti réew. La ko waral mooy ñooñee dañoo bëgg a teg loxo kon lu toll kon ci 1700 hectare ci wàllum suuf. Ñoom askan wi nag ne duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. La ñuy gën a nag ñaawlu mooy pataaral bi kon tukkee ci kilifa ya ngànk mairie bi. Caajaay, bloc opératoire ba fa nekk dafa nekk ci panne, mat na léegi at ak lu teg. Lu ko waral kenn xamu ko, tax malade ya fa nekk dañ leen yóbbu ca Mbour, ca Thiès ak ca Fatick. Journée internationale de la canne blanche, ñu koy màggal tey jii 15 ci weeru octobre. Silmaxa yi nekk fii ci suñu réew di wéy nag di sàkku ñu dugal leen ca na mu gën a bare ci biir fonction publique bi. La ñu bëgg itamit mooy gone yi am kon lii di laago ci wàllum bët, ñu mën a am aussi li nga xamante ni moom mooy jàng bu mucc ayib. Convergence bi ëmb silmaxa yi nga xamante ni wàllum ndimbalante moo leen tax a jóg nekk fii ci Sénégal, di sàkku kon ci gouvernement bu Sénégal mu daal di yëngu. Li nekkoon ponk ci xibaar, ñu ñëw léegi faram fàcce ko. Di leen dalal ak jàmm fii ci télévision Futurs Médias ci xibaaru guddi yi. Tàmbali ko, wax nañ ko ci ponk yi, ak commune bu Mbane. Foofee nag benn pàcc ci askan wi ñoo nar a laale ak ñenn ñu jógee foofee ca biti réew. La ko waral mooy dañoo jorkat bi baaraamu tuuma ñooñee, dañoo bëgg teg kon lu toll kon ci 105, lu toll ci 1700 hectare ci wàllum suuf. Askan wi nag nee nañu lu ñu ko nangu tey, lu ñu ko nangu ëllëg. Ñu daal di tënku ci ab collectif ñu koy duppee Ànd Manko Sukkali Waalo. La leen gën a métti bokk na ci itamit pataaral bi ñu nemmeeku ci kilifa yi ngànk mairie bi. Ci loolu dañ ciy déglu ki nga xamante ni moom mooy Badia Oumar Wuli ci micro suñu ndaw ba fa nekk di Ousseynou Diop.
Ndax keroog maire ak sous-préfet ak waa seen indien ñoo jël arme, fii lañ doon fetal ay sàmm yi, fii lañ doon dóor ay bal. Dañu dem ba kamatuñ ndax ay millions yi ñu leen jog, ay millions yooyu li ñu leen jog pour suñu suuf si nag, suñu bakkan lañ si teg. Léegi dafa am benn affaire bi nga xam ne moo fi ne, moo fi sis. Gis nga gox bi ñu wax nii, maa ngi déclaré 14 régions yu nekk Sénégal, boo ñu ko joxee mooy sàmm jeex na Sénégal, ndax jur fii la ëppee fépp, fii la béykat gën bëri, fii la sàmmkat yi gën bëri. Fii benn mètre rek ñun soxla nañu ko, waxtuñu ay junni junni hectare. Léegi li si des, maire bi fi nekk ak sous-préfet bi fi nekk, léegi ñoom waruñ ñëw fii dañu wax dañu natt suuf. Commission domaniale am na, wante ñoo fi ñëw di si téere ay bal. Léegi nag li si des, ñun suñu bakkan lañ si teg, amul olof, amul pul, amul naar. Léegi képp kuñ fi bëgg may, nañu delloo ki ñu lekk xaalisam seen xaalis, nañu delloo xaalis bi ñu lekk seen boroom. Suuf si dootu ñu ko jaay di lekk, di tabax ay terrasse, di jënd ay oto, ñun ñu toog fii di torok.
Bu soobee Yàlla, suñu ndaw ba ñu fa toogal dana topp mbir mi ba ci cappa ndaw gi ngir lépp ci tukkee ci xibaar, incha Allah ñu mën leen ko rek daal di indil. Dañuy dem ba Caajaay. Foofee nag bloc opératoire ba fa ne dafa nekk ci panne, mat na léegi lu toll kon ci 18 weer. Moo tax nag ña feebar nekk foofee ca Caajaay dañ leen yóbbu foofee ca Thiès, ca Fatick ak ca Mbour. Situation boobu nag mu nekk lu métti loolu ci askan wi, ndaxte ba léegi kenn waxul leen lan moo tax kon ñu tëj bloc opératoire boobile. El Hadj Mountaga Ndiaye lañ ciy déglu, moom moo jiite Croix-Rouge bu Caajaay ci micro Ndeye Mati Dieng.
Bloc opératoire u Caajaay depuis 18 mois doxut. Dañuy évacuer malade yi Mbour, Thiès, Fatick, Dakar, te bloc bi mi ngi Caajaay. Am na bloc opératoire, am na gynécologue, am na anesthésiste, am na lépp. Ñu ne nag bloc bi dafa am panne parce que lampe yi doxut, ki ñuy teg bébé yi doxut, te loolu warta mën a téye bloc bi. Te ñu tëj bu hôpital Dantec, nga xam ne place day jafe. Suñu yaay yi, suñu bàjjen yi, suñu maam yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañ ngay daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñu di leen yóbbu. Di ko lancer le président de la République Macky Sall, ñu taxaw ci bloc opératoire u Caajaay bi, parce que lii ma def nii tàmbali la de, mais bu ngeen fi di delsee dinañ gis leneen, parce que comme que li gën a jafe gynécologue la, am na ko matériel buy doxal bloc bi dëgg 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 lii, te ñoom ñëpp kenn ku ne yëg na ko.
Ñu ngi ko doon wax ci ponk xibaar yi. Tey jii nag la ñuy màggal journée internationale bu ñu jagleel canne blanche. Ba léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy way laago yi am jafe-jafe ci seen bët, ñi ngi sàkku kon ñu daal leen jël ci ni mu gën a bare ci fonction publique bi. Waaye rawatina nag gone yi nga xamante ni ñoom ñooy dund ak laago googu, ñu mën am kon li nga xamante ni moom mooy njàng bu mucc ayib. Tey jii nag lañ ko doon amal bés boobu foofee ca Pikine. Ci loolu nag, xam ngeen ne Convergence des aveugles pour la solidarité et l'entraide di kuréel bi ñu tënk ngir wàllum dimbalante ci wàllu woowu, di sàkku nag ba léegi ndimbal ci état bu Sénégal. Abdou Koña Diop lañ ci déglu, moom mooy président bu cause, ci micro Abdoulaye Paté Anna.
Boo xool Sénégal, ci loi d'orientation sociale bi, ci article 45, dafay wax ne bis bi bu jotee nañ ko màggal. Mais non seulement dañu war a màggal canne blanche, wane lan mooy njëriñam, ndax canne bi nekk noonu jumtukaay bu nga xam ne ni dina yombal ak demu ki nga xam ne mooy silmaxa bi. Mais gis nañ ne canne boobu pour jotee si rek jafe-jafe la. Naam, état bi def na si ay jéego lu mel ni ministère de la Santé, l'action sociale, DGAS, mais gis nañ ne fii sax gisoo usine bu nga xam ne ni day maanaam fabriquer li nga xam ne ni mooy canne bi. Ndax canne bi ngay gis ni ah loo boo xoolee rek lu mu néew néew rek dina dem ba 7000 pour nga am. Te lu ëpp ni ñu koy amee mooy ay don lay doon wala action sociale di ko jox. Cher na lool, ndax canne bi, wax dëgg Yàlla, ni muy dimbalee way laa silmaxa bi mooy mu yombal ko demal dikkam, mais aussi tamit maanaam si wàllu sécurité am. Kon canne bi am na njëriñ. Moo tax état bi dañuy ñaan mu def ay effort franchement, nga xam ne jumtukaay yi nga xam ne soxla nañ ko, waxuma canne bi rek, mais yeneen accessoires yi nga xam ne ni dafa mel ni ay tablette ak ay poinçons yi nga xam ne xale yi moom la ñuy jàngee, mais également si ordinateur yi nga xam ne ni mooy xarala yu bees yi. Yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, maanaam ñi nga xam ne ni ñooy silmaxa yi war nañ see jote, te yooyu yëpp dafee néew. Moo tax ñuy ñaan nguur gi, rawatina ak ministère de la Santé et l'action sociale, ñu fexe jàppale ñi nga xam ne ni ñoom ñooy silmaxa, ñu mun a jotee si jumtukaay yooyu.
Dañuy dem ba Ndar. 14 at la ñu toog te defaratuñu bureau bi foofee ca chambre de commerce bu Ndar. Tax nag ñi yëngu ci wàllum koom-koom nekk fa nag nee nañ mbir mi mënuñu ko rek daal di comprendre. Xaar nañu ba noppi, waaye mbir mi nag sotteegul. Ab conférence de presse jëm nag taskatu xibaar yi la ñu rek daal di amal foofee ca Ndar ngir sàkku nag ñu defaraat bureau bi ci foofee ca Ndar, waaye tamit ci Sénégal bi yépp. Ñi nga xamante ñoom ñoo nekk foofee itamit ca Ndar, la ñuy ñaawlu mooy pataaral bi nga xamante ni kilifa yi ngànk wàllu woowu ñu ngi koy rek daal di amal depuis boobu ba néega ni. Dañuy dem ba Ndar fekk fa Ousseynou Diop.
Lu ëpp 10 at ak ni lee chambre de commerce yi nekk ci diwaanu Sénégal amaluñu élection. Loolee moo metti opérateur économique yi nekk ci diwaan Ndar Géej, baykat yi, sàmmkat yi ak ñi nga xamante ñooy nappkat yi. Tax nag ñu ñëw ci diwaan Ndar Géej daat koy ñaxtu, jàpp ni loolee dafa doy.
Parce que chambre de commerce dafa doon loo xam ne ñunu jaaykat yeeg, baykat yeeg, sàmmkat yeeg, napp ñëpp ñi nga xam ñoo bokk ci chambre bi, daf leen itteel, daf leen itteel ba tax na chambre bi doxul, ñun suñu affaire du dox.
Ci seeni kàddu, boobu ak léegi lu jëm ci wàllu koom-koom bi nga xamante ni jëm na ci région bu Saint-Louis dafa nësax. Tax nag ñu ni loolee dafa doy, ñuy talal loxo nguur gi.
Kon dañu ñaan Yàlla, président, ñu lay ñaan ñu renouveler ko, ubbi def élection yi, ki nga xam ni moom la ci Yàlla def wërsëgam, ñu teg ko àndandoog moom liggéey, ndax ñun loolu rek la ñu bëgg.
Ndar Géej li koy doxal bokk na ci wàllu sàmm gi, napp gi ak mbay mi. Président comité d'entreprise des marchés bi nekk ci diwaan Ndar Géej sax yëkkati kàddu, xam ne ni président Macky Sall daf ci war a dugal loxoom ci na mu gën a gaawee.
Mais nanu tëggal élection, ku gagné ñu xam ni kooku moo gagné, mais mënuñu gis élection bu day na chambre de commerce, lépp luy dox ci dëkk su nee tey wàllu mbay, wàllu càmm, wàllu commerce, ni prix yi jaxasoo du cher, amuñu benn interlocuteur bu nga xam ne war na suñu diggante ak ministre bi wala suñu président de la République. Tey lu mel na bu nu amee chambre comme ni nu ko bëggee, jafe-jafe yëpp defe naa dafay jeex.
Ñoom opérateur économique yi nekk ci diwaan Ndar Géej nag takku nañu, nee nañu élection yi dañu bëgg ñu amal ko ci na mu gën a gaaw, ndax jamono jile seeni liggéey dafa dellu ginnaaw.
Ñu dem ba foofee nga xamante ni moom mooy Lambaye. Équipe municipale ba fa nekk ñoom nag àdduna ñu jëmale gannaaw nag ay tuuma yi nga xamante ni liggéeykatu ferraille ñoo ko teg ci seen kaw. Xam ngeen ay bés bi la ñu jàll fii ci TFM, liggéeykat yi ñëw nañu wax fii lu jëm nag ci yenn ci ay tuuma, ne nag maire bi dafa rek daal di dakkal lépp luy contrat ci diggante mairie bi ak ñoom, waaye tamit toog na lu toll ci 5 weer fayu leen. Ci loolu nag équipe municipale bi tontu nañu.
Ci kàddu seen chargé de communication di Ndongo Ndiaye, am na ay kàddu yu yëkki teg ko, am na ay kàddu yu yëkki kon dénk ko Babacar Diouf, waaye nag ba léegi leeraluñu yan problème moo am ci diggante ñoom ak FERA. Ñu teewlu kàddoom ma.
Ñu rompre contrat yi bi maire ñëwee janvier 2022, bi mu defee ak ñoom 2 mois, dafa constaté ne liggéey bi defewuñu ko nañ ko war a defee. Bi mu ñëwee, mu woo leen, rencontré leen ñoom les agents, waxtaan ak ñoom, ne leen kat gis naa directeur FERA nee na nii ngeen war a liggéeyee, parce que ñoom ni ñu war a liggéeyee moo di 5 jours la ñuy liggéey ci semaine, du lundi au vendredi, de 9h à 13h. Mais maire dafa constaté woon ne ñoom mercredi rek la ñuy liggéey. Bi maire constaté loolu, mu woo leen, waxtaan ci ak ñoom pour ñoom ñu def li nga xam ne loolu lañ leen sant. Waaye mu constaté ne ñoom bi ñu génnee dañ ne maire du seen kilifa, ñu continuer seen rythme boobu. Donc à partir du 31 juillet, seen contrat dañ ko romb. Donc xaalis boobu du mairie moo leen ko yoreel, parce que comme ni ma la waxee, convention la entre mairie ak FERA. FERA mooy fay. Amul benn coloration politique. La preuve, maire bi mu ñëwee ak léegi mi ngi mat 7 mois, 8 mois. Fii am na fi ay agent yu mu fi ne, yu mu fi fekk. Comptable fi la ko fekk, agent état civil bi fi nekk fi la leen fekk, waaye fi la leen bàyyi.
Danañu toppaat kon boobile xibaar ca Mbaling. Ñi nga xamante ñoom ñoo fa nekk ci wàllum transformation, wàllum keccax geek géej gi, ñoom nag di ay soxna yu rek daal di jàmbaar loolu. Ñoom nag la ñu sàkku ci kilifa yi mooy ñu jox leen lu jëm ci wàllum financement, ndaxte nag joti koppar nekk na lu jafe-jafe loolu ci ñoom. Tax nag lépp lu jëm ci seen ay yëngu-yëngu ci jamono ji dafa rek daal di tagga témbe. Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye ci reportage.
Ñeenti soxna yile dañoo toog wër ab jalu jën boo xamante ne dañu ko lakk, ñu ne dañu koy xolli.
Li mooy xorom bu iodé bi.
Ci bayal bi le nag nga xam ne mu ngi nekk file ci Mbaling, boo fiy romb sax di jaar ci tali bi, ab xeetu jën moom moo lay gàttandu. Seynabou Kane lakkatu keccax la, di ñu xamal naka lañ koy defaree.
Ñax la ñuy lakkee, saa sa ñax 5000 nga doog a mën a dem ci jën bi xorom.
Mu ci yokk ne jamono ji seen liggéey dafa taxaw, li ko waral nag moo di ne jën moo amatul.
15 jours a ngi nii liggéeyuñu dara. Da ngay toog bëgg a liggéey, doo gis loo liggéey, jën moo amul. Géej gi amul dara, comme géej gi amul dara, yow doo mën a am loo liggéey. Gis nga ko, jën bii la ñuy lakk nii. Jën ba fi mu toll nii, keesu ser yu ndaw yu tuuti yi moom la ñuy jaay kees 1500. Gis nga ko, lii huit kees la, 60 000 laa ko jëndee. Ma bëgg koo jaay, bëgg ci am dara, ndax jaboot mënut a toog.
Baye Zal Diouf ndaw la boo xam ne moom it daf fi am ab fuur. Moom nag li muy naqarlu moo di ne amuñu benn financement ngir ñoŋal seen liggéey.
Ndimbal yi demeetut noonu, ndax banque yi cop yëpp jigéen ñi lañu gën a am confiance ne góor ñi, te góor ñi yoo tam ci lañu bokk. Boo doon liggéey di yëngtu tey di am 10, mënatoo ko am léegi, 2 dërëm ngay am wala 5 ngay am, te juróom yooyu dina dem ba daanaka da ngay xëy fii lu mat une semaine di nga toog doo liggéey wala lu mat weer. État bi noonu war a mën a dimbali, xam ne fii ñi fi yëngtu ay son lanu yoo xam ne liggéey moo leen fi bay. Dañoo bëgg a daan seen doole, bëgg noo jël alali jàmbur, bëgg na dugg seen yoon ndax li ñu xam mooy liggéey.
Jamono jile nag file ci Mbaling, kilo keccax bi ñu ngi ko fi jaayee 200.
Di ko jaajëfal bu baax a baax Ndeye Mati Dieng. Dañuy dem nag ba Ndiassane. Xam ngeen ne cérémonie officielle ba ñu ngi ko fa rek doon amal ci doléance nag xalif bu Ndiassane sàkku na nag ñu defar tali yuy dox ci diggante Ndax Kunta ak Ngaay Mexe. Loole nag jëwriñ gi ñu dénk wàllum kaaraange bi réew mi di Antoine Félix Diome moom diggée na ni danañ ko rek daal di defar balaa njeexatul année atum 2022. Waaye am na yeneen i projet yu am solo yi nga xamante ni biral na ko foofu ne danañ ko rek daal di defar itamit. Ñu dem ba foofu fekk fa suñu ndaw ba ñu fa yónni woon foofee ca Ndiassane di Cheikh Anta Diop.
Cérémonie officielle bu jëm ci 139eelu édition gàmmu gu Ndiassane dajale woon jëwriñ ji yor wàllu biir réew mi, gouverneur bu Thiès, sous préfet bu Pambal, préfet bu Tivaouane, kilifa diine yi ak ñi fi toogal xalif généraux yi dikkoon fii ci Ndiassane. Ci kanamu porte-parole xalifu Ndiassane di Serigne Abdourahmane Kounta, jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu biir réew mi di Antoine Félix Diome rafetlu lool taxawaay wi lu jëm ci wàllu gàmm gi. Te it jafe-jafe yi nga xamante ni amoon na ci tali bi jóge Ngaye Mékhé jëm fële ca Ndànk, xalif bi yàgg koo joytu. Ministre de l'Intérieur nee na daañu ci indi saafara balaa at may jeex.
Këru diine boo dem di nga teg ci sa baaraam loo xamante ni def na ko fa ci réalisation te mu dëppoo ak li mu tuddee woon programme de modernisation des villes et cités religieuses. Am na doléance boo xamante ni Ñëw na ay ati at ci réunion yi nga xamante ni comité bi daana ko def ak administration bi. Di yittey xalif bi nekk ci diggante Ndànk ak Ngaay Mexe, di distance boo xamante ni dañoo bëgg ku leen ko goudronnel, defar tali bi. Boole nañ ko ci programme spécial de désenclavement bi ba fii ak at mi di jeex, bu soobee Yàlla dinañ ko tàmbali.
Loole ki yor kàddu xalif général bu Ndiassane rafetlu ko lool, di Sëriñ Abdourahmane Kounta. Tey dikk na ci lu gën a yaatu ci gàmmu gi, lu tax ñu koy amal fii ci Ndiassane.
Waxuma sax ci événement wu gàmmu, ndax loolu day gàtt trop, waaye damay wax rek ni bépp soxla boo xam ne xalif bi am na ko, ñu jotti la ko, mu dugg ci sa nopp, di nga ci def li nga man ba la mu ca soxla woon Yàlla faj. Ñu xam ni réew mi ñëpp a ko bokk, te bu fi jàmm nekkee ñëpp am jàmm.
Sëriñ Abdourahmane Kounta ak Félix Antoine Diome yëgoo ci kàddu gën a ñaax ndaw ñi ñu am beneen taxawaay, nangoo liggéey, respecté kilifa yi ak institution yi, fexe nag ba moytu ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci xarala yu yees yi.
Ñu yëkki yenn ci ay kàddu politique fii ci xibaaru guddi yi ci Télévision Futurs Médias ak mouvement Mimi 2024 mi nga xamante ni dafa fas yéene kon daal di kon gën a law foofee ca Tambacounda. Ñoom sax la ñu ñaaw la bokk na ca nag jafe-jafe yi ñuy rek daal di nemmeeku ci wàllum dund gi, waaye lépp lu ñuy teg itamit ci wàllum politique ngir rek daal di gàkkal ki nga xamante ni moom mooy Aminata Touré. Moussa Oumar Gueye.
Kuréel bi ñu duppee Mimi 2024, ñoom nag ñu daal di amal waxtaan feggoo ak taskati xibaar yi. Ki nga xam ne mooy coordonnateur bi di Souleymane Dembélé, bokkoon ba léegi ni si ci Alliance pour la République, bokkoon ci ñi ko fi sos. Moom nag daal dina fay jóge ngir dem ci mouvement boobu nga xam ni ki ko jiite moom mooy Aminata Touré. Mu doon amal waxtaan feggoo ak taskati xibaar yi.
Suñu engagement ak président Macky Sall mu ngi tàmbalee daanaka depuis 2009. Jot nañ bokk ci ay kuréel yu ñu doon woowee ay Convergence des cadres républicains. Loolu waa Tamba yépp mën nañ ko seede que ñun bokk nañ ci ay jeunes yoo xam ni njëkk nañoo jox Macky Sall suñu kàddu, njëkk nañ ko jox suñu engagement. Man mënuma xalaat benn yoon, benn instant, que ci après sacrifice yooyu yépp, nit ñi lu ñu daj, que tey Macky Sall ak ay ñoñam danañ xalaat benn yoon, benn yoon laa wax, que danañ xalaat possibilité pour mu def un troisième mandat. Delloo ci xelam, xam ni Sénégal dafa war a continuer di nekk ci jàmm. Kon nag ñu ciy woo les chefs religieux, di ci woo confréries yi yépp, parce que jàpp nañu que vraiment président Macky Sall en 2024 dafa war a dem. Constitution bi nanguwul mu def un troisième mandat et que effectivement Sénégal dafa war a dox ci jàmm.
Kuréel boobu ñuy wax Mimi 2024 nag, bi ñu sancee seen section ci commune bu Tambacounda, ñu ni danañu amal ay tournée yoo xam ne danañ ko def ci mboole communes yi nekk ci département bu Tambacounda. Bu ñu sottalee loolu, ñu daal di def benn rassemblement bu mag. Ñu ni nag dana ci àndaale li ñuy duppee ay parrainage ngir waajal seen candidate Aminata Touré fii leeg jongante yi ñu jëm xëccoo gàngu naay njiitu réew mi ci atum 2024.
Et personne, je dis bien personne, ne pourra nous intimider.
Jóge kon wetu bët Saalum Sénégal dem ba bët gànnaaru Sénégal, waaye bi yoon nag waxtaanee lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak assemblée générale bu Linguère bu Ndar ka wuutu Amara Traoré. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy comité directeur bi, daanaka kon ñoom tànn guñu ko. Waxtaan bi nag dafa tàngoon loolu ci diggante ñi sëkkoon mbir mi. Ousseynou Diop ci ay leeral la.
Général bu Linguère bu Saint-Louis ngir daal di tabb ki nga xamante ni moo fay wut Amara Traoré métti woon na lool ci diwaan bi. Lu toll ci 5 waxtu ngir ñu trouver consensus jëm ci wàllug nañu voté, rawatina ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci comité directeur bi, daanaka moo indi woon coow. Ca cappaandaw ga dañu mujjee arrêté assemblée générale bu ni mel, dàq ko ba beneen yoon, ndaxte coow li dafa bare woon. Masseck Wade di secrétaire exécutif bu Linguère bu Saint-Louis daal ci yëy yàbbi.
Ñenn ñi kontaanuñu parce que pour ñoom warul demee noonu. Comme Linguère la ñu bokk, ñii dañ fi yàgg supporter, ñii dañ koy yàgg supporter, ñii ci lañ doon football, ñii ci lañ kii, mais loolu moom mënul tax nga bokk ci biir association.
Jamono ji benn candidat dong moom la ñu déclaré gum officiellement, muy Baba Aïdara. Moom nag jàppane ni li xew ci diwaanu Ndar Géej lu ñu war a bàyyi xel la. Ma ngay dànkaafu sax ci marché bi ñu jëm.
Muy fédération bi, muy ligue bi, jëm ci préfet bi ak kii di ministre de l'Intérieur, que dimanche Lii bu dee nii nañ koy continuer, match du am dimanche fii ci stade de Mawade Wade.
Assemblée générale bi nekkoon lu metti na mu demee, di wane ni ñi nga xamante ni waxaguñu dara ci lu jëm ci wàllu seen candidature, am na loo xamante ne lal nañ ko. Bu fekkee ni moom Amara Traoré wax na ni du daal di poser candidature am, ñu ci bare jàpp nañ ni am na candidat boo xamante ni ñoom laq nañ ko ngir mën ko jàppale.
Seynou Diop di la gërëm bu baax a baax. 10 simili nag moo tere siiw 8 heures. Fii la ñu yem ak yéen mbokk yi ci xibaaru guddi bi. Di kon gërëm bu baax a baax équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw, waaye tamit rédaction bi togg xibaar yi ba ñu mun ko rek daal di yekk. 20 heures incha Allah, xibaar yi ci kàllaamay nasaraan di ngeen ci ànd ak Sara Cissé. Di leen ñaanal jàmm, yàlla nañu Yàlla may jàmm, ñu fanaan ak jàmm.